Futurs Médias RFM. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, tàmbale ko ci kilifa diine yu Sénégal, kilifa aada yi, kilifa politique yi, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di gërëm waa Sénégal yëpp nag ci taxawaay yi démb ci li nga xamante ni mooy dogal bi dab groupe Futurs Médias, tukkee ci sunu borom nga xamante ni moom bu lu mu dogal rek noonu dañ koy tegoo rek, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xaare aljana suñu rakk, suñu naatangoo Hadj Ndate Diop, nekkoon fii ci rajo bi, wuy ji suñu borom démb, ñu jébbal ko boromam ca Pire ga mu fekk baax, dellu jaale njaboot gi yëpp. Waaye gërëm bu baax monsieur le président du conseil d'administration bu groupe Futurs Médias, Youssou Ndour, monsieur le directeur général Birane Ndour ak tout le personnel. Démb bi xew-xew bi amee, gis nañu matuwaay yi, gis nañu vraiment taxawu gi ak logistique bi ba macha Allah personnel bi ñi ëpp ci ñoom daal di àndandoo maase gunge Ndate ci dëkkuwaayam bu mujj. Di rafetlu nag taxawaayu njaboot gi bu groupe Futurs Médias, ndax vraiment ni ñu koy waxee, macha Allah, macha Allah. Di leen sant, di leen gërëm, xale yi rawatina rédaction yi, ndax xam ngeen ni ñoo ko Ndate, ñoom ñoo maase jamono démb, ñoom ñëpp kenn mën leen téye, waaye rek xol yu tooy, waaye du ñàkk nangu dogal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale, aussi bien la radio, toutes les entités du groupe, le journal, la télévision, IGFM, voilà, l'imprimerie, tout le personnel, toute la famille GFM, toute la famille Head Office. Yàlla na fi gëj lool. Gërëm bu baax njiitu réew mi, président Macky Sall, ci njaal gi, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal njabootam. Waaye te kilifa yi nga xamante ni woote nañu lépp démb, di jéggalu aussi message yi ñu ci bari, xam naa ni du yomb, waaye démb bi nu fi xëyee, yëf yi dafa daal di enchaîné wu ci l'hôpital bi, ci génn Ndakaaru gi wutali Pire ba ci ñibbi si beek, xam ngeen ak li mu tombeel ziar général bi. Donc tout le monde était mobilisé ba 23 heures 0 heure. Kon képp kuñ ci tontuwul rek nga xamee ni que ni, waaye gis nañu message yëpp, gis nañu njaal yëpp. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Lii daal en tout cas dafay gën a encourager le groupe, la rajo, ci yoon wi ñu tegu boobaak léegi, maanaam xam ni liggéeyab rajo, liggéeyab télévision, liggéeyab yéenekaay, sacerdoce la, mission la ko nit ki war a def, taxawee ca na ko war. Ndax Ndate démb, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, waaye seede yëpp ginnaaw yar gi yiw gi mooy liggéey bi. Waaw, mosu fi wax lu ne fàng, mosu fi wax lu nu ko xeebee, mosu fi wax lu yàq réew mi, luy yàq njaboot. Ca loolu rek moo am solo. Wax dëgg Yàlla, ci métier yu ni mel am doole lool. Waaw, benn këf ku ndaw ngay wax ak millions yi millions yi doomu aadama, boo munta peese say wax doo nit. Waaw, kon Yàlla nañ Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñuy làmmiñ, sàmmal ñu suñu taxawaay, ba lépp loo xamante ni daal ñu ngi ko ci def mu doon luy éduquer, luy bégalee naam, waaye it luy gindee ngir intérêt général. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. 88 628 14 14, bu fekkee ni am nañu bëgg a dugg ba tey rek ci penco gi. Di leen gërëm rek, fàttewuñu aussi waa Génération Futurs Médias, fàttewuñu les responsables maison, jikko ci rek ku mel ni Souleymane Niang, Daouda Diouf, Hadj Babacar Fall. Taxawaay rafet na démb, macha Allah. Ñu ngi jéggalu ci ñi nga xamante ni ma ne su la tudd ñëpp, waaye boo tuddee kenn rek tudd nga ñëpp. Ah, mu ngi mel ni Aliou Ba rek, teg ko sa loxo ci loxo yi technicien yëpp, le directeur technique Aliou Badara Diallo, Papa Dia, vraiment sans oublier personne. Di masawu ñëpp, di gërëm waa Pire it seen taxawaay, macha Allah. Ñoom it wane nañ ak mbokk démb. Yàlla na Yàlla fay leen, fay njaboot gi yëpp. Monsieur le maire Ndoye Bane, gis nañ sa taxawaay ci wàllu logistique gi, moom it ambulance bi, flèche bi, di woote chaque minute pour yombal dem beeg dikk bi. Waaye nag frère am la ko defal, ndax kër goo xam ni fa nga yaroo, defe naa ni li mu defal Ndate moom Ndoye Bane boppam la ko defal. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku.
Ibra Ndiaye Pikine Gaaraay moo lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Ndiaye.
Ñoo ngi santaat sunu borom bi, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di siyaar Sëñ Abdou Karim Mbacké, sama Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké.
Jërëjëf.
Di ñaan itam siyaar général bi ñu jógee démb, lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla sa borom nangu ñu saare ko ci àdduna bi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal way dawlu boobu Alaaji Ndate moom, ñu ngi ko ñaanal àllaaxira daxal ko addunaam.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di leen gërëm itam yéen itam seen taxawaay bu rafet, ndax loolu moo di ànd. Loolu mooy ànd góor, mooy ànd nawle.
Dëgg la, dëgg la.
Bi ci des nag, Alaaji Asan, li may wax nag maa ngi ko adressé son excellence président Macky Sall ak ministre de l'intérieur ak ministre forces armées, parce que bu ñu demee ba auto administration bi ay distinct am seen biir, y a problème. Bii mooy ñetti yoon fii may waxee yow ne am na benn auto député membre de bureau bi ñu ngi ko fourrière te gendarmerie Foire ba.
Oto buy dox ci biir dëkk bi, AD yore Macron ci biir dëkk bi, arrêté ko di ko contrôler, mu jox la kayit yëpp. Nga ne ko an sa ordre de mission, booy bi ne man maa ngi Macron bi mu tax ma circulé ci biir dëkk bi. Nga ne ko dama lay fourrière, wàcce député mu dox ak tànkam di arrêté taxi. Te député bu fekkoon ne daje nag ay agressé wala yor poosam moto la ca ne ma problème mën naa am. Oto bu ñuy laaj ordre de mission, da ngay génn raison di dugg ci raison, kooku la ñuy contrôler ordre de mission. Mais oto buy circulé ci biir ville bi yore Macron yori kayit, police wala gendarme bi amuñu droit di ko arrêté, di ko fourrière, di ñàkk loo fay lu toll ne élu du peuple. Te lu mën di xew sax, même oto bi su manqué kayit sax, war nañu sauver député bi. Mu xale bi déposé ko ba pare boog ñu jël oto mobilisé ko. Mais lu toll ne élu du peuple nga wàcc ko ci digg mbedd bi ne ko demal, oto bi fii lay fanaan.
Jërëjëf.
Maa ngi wax nag président Niass aussi lii na ci wax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, sëñ bi.
Barham Diagne.
Ah Barham, maa ngi lay ziar waay.
Waaye ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diagne.
Di leen jaale li nu bokk.
Jërëjëf, ñoo ko bokk moom vraiment.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wax dëgg Yàlla, démb moom affaire bi tiisu ñëpp la.
Dëgg la, jërëjëf.
Ndax dafa doonoon nitu ñëpp. Feeñ na ci seede yi.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na nit saa bu génnee àdduna rek, toujours lay xew ci ginnaawam. Loolu mooy wane la nga xamante ni moom la moom moo ñuy wan signe bi nga xamante ni moom la war a fekki.
Macha Allah.
Ci kàddu yu rafet yi génn ci jaam ñiy seede. Léegi nag loolu moo tax rek dañ koy gën a ñaanal Yàlla.
Amin yaa rabbi.
Fa mu jëm gënal ko fii mu jógee.
Amin, amin.
Yal na ko Yàlla boole ci waa aljanna.
Amin yaa rabbi.
Bi jaayi mawlana rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Doomu aadama moom toujours rek toxu, comme ni ko Oustaz Mor Thiam waxee démb. Jógee ci ndigal kilifa gi dem ci biir waajur bu jigéen. Waaye jógee ci kooku tamit ñëw ci kaw suuf.
Dëgg la.
Léegi nag su jógee ci kaw suuf day delluwaat ci biir suuf. Foofee nag moom nekk daal di nekk ci barzaq nag, benn mu nekk ci barzaq waa aljana wala feneen fa. Ñuy ñaan nag ñi fi jógee ñëpp te doon ay jullit nekk ci barzaq waa aljana.
Amiin yaa rabbi.
Suñ jógee foofu nag moom yawmal ard mooy bésu pang ba bés penc. Suñ jógee foofu nag aljana wala boog safara. Ba tey ñuy ñaanal Yàlla bokk ci waa aljana.
Amiin, amiin, Yàlla nañu ci Yàlla defal ñun ñëpp.
Mu doon koo xam ne dundam am na solo. Te yéen ñi mu nekkal tamit nekkin bi mu nekk ak yéen am na solo.
Dëgg la, dëgg la.
Li ma gën a déggee nag ci kàddu yi mooy teggin bi nga xamante ni am na ko. Waaw, sëñ Tuubaa nag daan nañu dénk ni: Aleykum bi kasratil aadaabi fa innaha jalibatu sawaabi fa kasratul ilmi bi gayri adabin jalibatun ilal aza wa taabi. Ne yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk teggin bu bari. Ndax teggin daal day xëcc li nga xam ne mooy yool. Yool bi nag moom maanaam rek mooy yiwu àdduna ak àllaaxira.
Àdduna ak àllaaxira, Yàlla ñu ci
Waaw, waaye tamit xam-xam lu mu bari bari su fekkee àndul ak teggin, lim lay xëccal daal mooy rek loraange ak coono.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, saa waay nag macha Allah kilifa la te lépp jaar na yoon.
Alhamdulilah.
Yéen tamit ngeen doon ñoo xam ne ñu neex a nekkal ngeen.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla barkeel bi jaay Mawlana
Amiin, amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Barxam, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay la yiw, jërëjëf. Ñu gërëm waa Génération Futurs Médias yëpp, ni ma ko waxee, di soppee kër gi. Jërë ngeen jëf. Ñu jaale Aliou Ba suñu naatango également Pape Mbaye Diaw, xam nga moom it aw dogal dafa dal ci njaboot gi ak génnuk àddina waajuram bu góor Pape Mbaye Diaw, moom moo nekkal RFM ca Kaolack. Ñu ngi koy jaale, di jaale njaboot gi yëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare aljana suñu waajur wu tedd woowee. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Man la professeur Amsatou Sow Sidibé.
Ah professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ah, maa ngi delloo ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bëgg leen wax rek ni tiis wi, da ngeen ko bokk ak askan wi yëpp yëpp yëpp.
Alhamdulilah.
Naxar la ñuy dund. Ndax kii dëddu, El Hadj Ndate Diop, dañ ko xamoon mu ñuy woo.
Dëgg la.
Di ñu invité ci ay émission. Nit ku yiw, nit ku sedd, nit ku baax.
Dëgg la.
Nit ku wàcce boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi leen koy jaale.
Jërëjëf si sa wàll.
Jaale nañ la ko, jaale ko Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Jaale ko Babacar Fall.
Jërëjëf.
Mënuma lim. Mais ñëpp jaale nañ leen.
Jërëjëf professeur, jërëjëf.
Di ko ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amin yaa rabbi.
Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amin yaa rabbi.
Yal na suuf sedd ci moom.
Amin, amin, amin Sidibé.
Loolu rek laa bëggoon a wax ci suba gi.
Jërëjëf Professeur, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yiw, jërëjëf.
Amiin.
Kontaan nañu professeur Amsatou Sow Sidibé.
Ak keneen ki gaañulee tamit.
Waaw, Pape Mbaye Diaw moom papaam moo génn àddina.
Ñu ngi koy jaale, waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf professeur, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la.
Baax a baax a Ok.
Kontaan nañu trop, professeur. Li rek mooy kóllëre, ndax démb dama doon bañ a lim di juum, mais vraiment homme politique yi, ñi yëngu ci wàllu aada, ñoom ñëpp nga xamante ne dañu seqandooroon ak ñoom liggéey bi, les consultants, les syndicats d'enseignants, les autres syndicats de santé et cetera. Wax dëgg Yàlla, ñoom wane nañ ni kóllëre, wax dëgg Yàlla, lu wér la. Te loolu rek moo am solo ci àddina. Ñoom ñëpp, bu ma nee ñëpp rek, tëj na wax ji, ndax boo commencé lim rek, wax dëgg Yàlla, après njuumte am. Waaye yéen ñëpp, Yàlla na leen Yàlla fay yiw, Yàlla buñ ko gaaw a fayante. 88 628 14 14, RFM. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Assane, Seydina Dieng Mboro.
Ah, Seydina, ñu ngi lay ziar bu baax baay.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Jërëjëf Dieng.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla gën a dolli sutura.
Amiin yaa rabbi Dieng.
Waaw, si seen collègue boobu aussi ñu leen koy jaal baax a baax a baax.
Jërëjëf si sa wàll.
Waaw, léegi si jàkkaarloo bi rek lay wax. Dafa am ku toog, journaliste bu mag. Du toog Sénégal ni Poutine du déglu, du amul téléphone, du déglu rajo. Xam nga yooyu nag, sëñ Assane, dafa kéemaane. Waaye waaw, mu ni du déglu téléphone, du yorul te amul téléphone, du déglu rajo, du un président de la République. Yow yaa ngi nekk fii Mboro, te journaliste bu mag la, boo xam ne ñëpp ko jox cër. Mu yooyu day xaw a kéemaane. Bu fekkee moom dafa dem fële. Léegi beneen bi si jàkkaarloo tamit la laay wax. Xam nga mën nga comprendre sax ñaar nit ñuy wax, waaye ñett ba ñeent. Chaque fois jàkkaarloo léegi dafa brouillon trop. Ñeent nit ñooy waxandoo. Te ki koy réguler du kii. Loolu daal vraiment TFM kii ñi koy déglu dafa bari dans le monde. Ñun ñëpp ci kii, mais yaakaar naa war nañ ko kiiwaat. Et puis ni ñuy daggee nit ñi chaque fois, surtout ci biir kii bi, doo lim tur yi, mais nañ ko réguler tuuti si affaire. Yàlla na Yàlla gën dool sutur bu baax. Jërëjëf.
Amiin, amiin yaa rabbi. Jërëjëf Dieng, jërëjëf. Ñu koy gërëm bu baax, Seydina Dieng woote ca Mbooxu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Directeur.
Kooku?
Maam Seyni Diop.
Maam Seyni, ñu ngi lay gërëm waay.
Waaye ñu ngi lay gërëm di leen ko jaarewaat bu baax.
Jërëjëf maam Seyni, sa taxawaay rafet na yow tam démb ca Pire, jërëjëf.
Ah, loolu su du kii ñu ko parce que El Hadj Assane, lu jóge ci xol ci xol lay jëm.
Dëgg la, jërëjëf Diop, jërëjëf.
Ñun suñu cofeel ak groupe Futurs Médias am na commencement waaye amul yemukaay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Barke Serigne Babacar, lu neex dinañ ko bokk. Lu naqar dinañ ko bokk. Yàlla mooy jël nit bëgg ko te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la.
Man sama xol bii dama jël jox ko groupe Futurs Médias. Du lu may triche, du lu ma Yàlla rek moo tax ma di wax.
Dëgg la, dëgg la Diop.
Kon naqar du naqar sax. Tiis la comme ni ko nit yi waxee.
Mais
Yàlla na ko Yàlla teg njaboot ci loxoom.
Amin, amin yaa rabbi.
Lay duñ ci mën di sori sax waaye.
Jërëjëf maam Seyni.
Li wane daal suñu cofeel ci groupe Futurs.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu maam Seyni, kontaan nañu, jërëjëf. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. 88 628 14 14. Aliou, ma ziar Abdoulaye Diop, suñu naatangoo technicien, moom it xam naa ni yaram bi xaw a sutante rek, coono yi la rek gars yi moom. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Waaw, Baye Assane Gueye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, man la Seydou Diallo, maa ngi lay waxee Louga. Dëkk bu ñu wax Dagaj.
Jërëjëf Diallo.
Waaw, di am nakar démb rek. Man di démb affaire bi muy am da fekk maa ngi Tiwaawoon sax. Som benn rakk moomu wax rek, mu ne ma lan RFM. Ma ne ko ah, man di dégguma ko daal, xaaral ma xool, ma dugg internet bi ko rek gis ñu bind ne Ndate Diop moo génn àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Mais Assane Gueye, démb wax dëgg Yàlla suñu xol yi tooy na trop trop.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Gis nga affaire bi. Nit lépp loo lii dafa wane ni rek nit lépp fépp foofu ci mën a nekkee rek nekkee si bu baax. Parce que nekkin bu baax moo waral lu Ndate Diop am nii tey.
Dëgg la, macha Allah.
Nekkin bu baax moo ko waral.
Bu baax am na solo, am na solo.
Wallahi, parce que lii boo gisee affaire bi mel noonu, nit ñi ñëpp mu mel ni gis nga démb man. Yàlla xam ne dafa mel ni si man ki ma bokkal ndeex bàyyi moo génn àdduna démb. Gis nga noo ma nakkaree. Billahi wallahi, Yàlla xam ne ni sama maam sax génn na fi àdduna, waaye nag egguma woon foofu.
Jërëjëf.
Mais en tout cas daal ñu ngi leen koy jaale. Di ko jaale waa RFM yëpp. Gis nañu seen taxawaay ni ngeen taxawee démb.
Jërëjëf.
Waaw, di ko jaale tamit waa Pire, di ko jaale Ndoye Bane bi nga xamante ne moom la Yàlla def tey mu nekk maire Pire.
Dëgg la, jërëjëf.
Boo ko weesoo foofu, ma jaale ko ba si kaw ba si président Youssou Ndour ak Birane Ndour, ñoom ñëpp lu commencé si yow.
Baye Assane Gueye, yéen ñëpp, Babacar Fall.
Jërëjëf.
Ma ñoom ma comme waa rédaction bi yëpp ñu ngi leen koy jaale ak waa Sénégal gépp. En tout cas daal di leen wax ne du yéen rek yéen a ñàkk, Sénégal yëpp a ñàkk démb.
Xam nañ ko, jërëjëf.
Yàlla xam na ne Sénégal yëpp a ñàkk démb, ñàkk nañu ki nga xamante ne dootuñu ko am. Jërëjëf Baye Assane Gueye, Yàlla def na c'est la première fois te ñu mos a waxan ci télé, ci rajo bi sax, mais nag ya en tout cas tey xol yi moo fees rek, mais ñu ngi jaale ñëpp daal.
Jërëjëf waay, Yàlla Yàlla fay la yiw, jërëjëf, kontaan nañu.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Nuyul ñu njaboot gi yëpp, jërëjëf, merci beaucoup vraiment, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM, ñu ubbi woon antenne bi rek doon leen gërëm, ngërëm gu am tàmbali waaye gu amul njeexite, wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Ousseynou.
Dina wala mas rek vraiment si li ñu bokk.
Jërëjëf Fall, ñoo ko bokk.
Na lii mooy àdduna. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Dëgg la.
Vraiment Sénégal ñoo ñàkk, àdduna bi yëpp ñoo ñàkk. Te ñu ngi jaale suñu mbokk waa Pire. Surtout suñu cosaanoo.
Dëgg la, jërëjëf.
Ak xalifam sama nijaay la. Maa ngi koy nuyu bu baax di la mas.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Parce que man souvent si xalif bi foofu la ñuy faral di daje ak moom. Sama nijaay la.
Ndeysaan, macha Allah.
Vraiment di jaale Ndoye Bane.
Jërëjëf.
Xam na Sénégal yëpp ñoo bañ loolu moo tax Papa El Hadj Assane def lu baax. Ba baax.
Am na solo de.
Pour suba soo newul foofu. Gars yi mu ñu laa wax wax bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Def lu baax, wax lu baax. Mu am solo.
Dëgg la, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Merci, jërëjëf Fall, jërëjëf. Jërëjëf Aliou Ba, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadj Assane.
Ñu ngi ziar ko.
Man la Salimata Aw.
Ah Salimata, ñu ngi lay ziar bu baax, Salimata RFM.
Dëgg la, ñu ngi delloo ziar El Hadj Assane.
Di la jaale li ñu bokk ah.
Wallaay ndeysaan.
Ah jërëjëf.
Comme ni ko ñëpp waxee rek. Ñëpp wax mooy dëgg, ndax dafa amoon relation particulière ak kenn ku nekk si ñun. Je me rappelle temps yi nga xamante ni toll naa diggante. Dama ko daan woo téléphone. Ñi ko El Hadj Ndate foo nekk, mooy temps yi mu nekkee ci association seen réunion yi. Fi maison de la presse.
Waaw.
Ma ni ko booy ñëw ci jëndaaleel ma petit cola. Mu daal di ni ma waaw, pour te dire que yëg nit bu mu yëg nit.
Dëgg la, dëgg la.
Mu koy wër di ko wër amu ko. Ba mu ñëwee laajte ma, ñu ni ko ñibbi naa, mu daal di may woo téléphone. Daal di ni ma ni ñëw naa, wër naa ko ba sonn aw ma ko. Daal di may yónnee Orange Money. Yónnee ma 5000 ni ma jëndal kilo petit cola, bu ko defee dootoo sonalati kenn.
Ndeysaan.
Ma reetaan noonu. Saa bu ma xëyee mu ñëw, bu ma gëjee gis. Su ma ñëwee gisante wuñu, mu woo ma. Naka sa yaram? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ba bi may jël congé maternité. Ba bi may jël congé maternité.
Dëgg la.
Ñuy mujjee gisee, mu ñëw fekk ma maa ngi toog. Ma ne ko tey jii laay jël congé. Ah sama jarbaat, loolu rek la ma daan woowe, daf ma bëggoon El Hadj Assane. Ba jabaram tamit ñëw, asusaar bëgg ma.
Nit ku baax.
Nit ku baax, Ku jàmbaare.
jàmbaar, jàmbaar. Jërëjëf.
El Hadj Ndate bëgg ñëpp.
Dëgg la.
Fi mu toll nii lu mënul ñàkk rek la ñuy def nii.
Laay xam nañ ko.
Ñu mënul ñàkk
Xam nañ ni da ngeen ci mënul dara rek. Yéen kay démb moom gis nañu seen taxawaay, xol yi tooyoon na.
Wallaahi.
Aha, jërëjëf.
Wallaahi, ñu ngi koy ñaanal fi mu tëdd. Yàlla na ko malaaka yërmande teeru.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Serigne Babacar.
Amiin, amiin, radiyallahu taala.
Ñun ñu doon liggéeyal de kontaan nañu si moom.
Dëgg la de.
Kontaan nañ si moom lool, ndax yëg na ñëpp. Yëg na ñëpp, maa ngi koy jaal jigéen ñëpp. Góor ñi, waa rédaction Futurs Médias.
Jërëjëf.
Presse bi yëpp vraiment El Hadj Assane.
Merci Salimata, vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax ci seede yi, dafa am solo trop. Ca vraiment ni nga ko waxee rek, du li mu làqu de, mais li nga ci wax yëpp dëgg la, mën nañ ko seede, di la gërëm, waaye di leen gërëm, di leen sant xale yi, njabootu groupe Futurs Médias, rawatina RFM, ndax kër goo xamante ni gars yi wees nañu ay collègues léegi, boo gisee ni ñuy jëflante, ñii di mayante njëkkee, di tuddante, di demlante, vraiment macha Allah daal, macha Allah, seen taxawaay rafet na. Ca muy xew naqar di xew bànneex, ñëpp dañuy ànd maase. Vraiment Aliou, loolu c'est à saluer. Waaw, yombul de, nit di nga am lu loo xamante ni nag da ngay foog dafa yomb, ndax da nga koy def ak spontanéité. Mook mbaaxayam, nit ñi baax dañu foog ni baax yomb na, yombul de, am na ñu bëgg a baax. Kon bu la ko Yàlla baaxee da nga koy sant, gërëm ko, boo ca nekkul nga daw gaaw tegu ca. Waaw, wax lu baax, def lu baax yomb na.
Surtout defar. Defar yomb na, Aliou, luy yàq nga dandu ko, waaw, parce que de toutes les façons kenn mënu fi yàq lu Yàlla yàqul. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Président Seydina Issa Laye Diop bu douzième Gaïndé.
Ah président, maa ngi lay ziar bu baax waay.
Monsieur le directeur, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Laye Makhtar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu nag waa Sénégal yëpp ak étranger yi à travers votre rajo.
Jërëjëf.
Waaye di ndokkeel d'abord sunu sëriñ si yëpp, sëriñ si yëpp si xew-xew diine yi ñu génn. Muy Kazu Rajab bi, di appel Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam, di woo di ziaru général bi.
Macha Allah.
Di sax sunu mbokk chrétiens yi xam ne ñu ngi nekk seen carême.
Ñoo ngi ci koor gi ñoom it.
Wala di ñaan sunu borom, Yàlla na Yàlla lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla def yiw wasaare ko ci àdduna bi.
Amin, amin yaa rabbi.
Te saxal jàmm ci àdduna bi.
Amin, amin yaa rabbi.
Mais tey damay woote pour bokk ak yéen tiis bi, mais bokk ak ñun sa laay wax. Ndax dañuy yéex a jot nouvelle bi, mais sunu xol dafa tooy.
Dëgg la, dëgg la Seydina, dëgg la.
Muy Ndate ku baax, ku baax, ku am diine, laabe, serviable, am générosité dans ses efforts.
Billaay, dëgg la, dëgg la.
Vraiment dal ba pare am kersa. Loolu ay valeurs yoo xam ne ni moom la doon incarné dans ce pays là.
Am na solo.
Vraiment mën a waxtaan ak ñëpp, nga xam ne lépp mbir mi suñu borom moo yoroon mbir yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Équilibré.
Dëgg la, dëgg la.
Nga ñaan suñu borom, Yàlla na ko Yàlla teeroo njëgal ak yërmande si barke Seydina Muhammad sallallahu.
Amin, amin yaa amin, amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla wan la Seydina Muhammad sallallahu.
Amin, amin, amin yaa rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañu président Seydina Issa Laye, jërëjëf, kontaan nañu ak tout le douzième gaynde. Yéen tamit kóllëre rek ngeen di taxawee ak wane saa su ne, ndax xam nga liggéey bi dañ ko bokk. Waaye kii yëngatu, kii def activité, kii liggéeyal réewam ak ki koy waneel ñoo bokk teen benn bi. Di ko gërëm bu baax, di ko sant. Wax nga mbaaxu Ndate, fekkoon na mbokk yi wax ko, ndax ñu nga fa woon démb. Xam nañu ña ko yar. Donc loolu tamit nit da nga koy gis muy dem rek nga xam ñi ko yar, macha Allah. Te dafa am solo. Moo tax souvent bu ñuy wax la jeunesse sénégalaise, may ñaan famille yi ñu dimbali état, ndax ci kër yi bu ñu defaree ba pare, bu génnee ci école bi, enseignant bi day mottali, l' état ñëw mottali et cetera. Mais bu yàqoo say loxo, yow mi jur, waaw, yow mi jur, bu yàqoo say loxo, là ça devient compliqué. Moo tax maillon bu am solo la, l' éducation familiale. Macha Allah, macha Allah. Dellu vraiment di ziar ñëpp, gërëm ñëpp rek ci taxawaay yi. Aliou, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
El Hadj Assane.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Jërëjëf.
Diop RFM seen rajo Futurs Médias.
Ah sëñ Diop, ñu ngi ziar bu baax waay.
Di la masawu, di la jaale li nu bokk.
Jërëjëf.
El Hadj Ndate.
Jërëjëf.
Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Moom démb bi ko nit ñi déggee ba léegi daal, kàddu gi benn la.
Macha Allah.
Waaw, te ñuy wax loolu bokkuñ fun dëkk, bokkuñu fun jóge, yëgoo yëgoowul.
Dëgg la, yëgoo yëgoowuñu sax.
Kooku mooy wane ne nit ki kon ku baax la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñi nga xam ne ñooy liggéeyandoo ak moom, yéen ñi liggéeyandoo ak moom rek, buñ déglu woon ci yéen, man na ne yéen kat yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee ak loolu. Waaye am na ñoo xam ne mosuñ ko sax gis. Dañ ko daa dégg téléphone rek.
Téléphone rek lañ jëflanteeg moom.
De waaw, téléphone rek lañ def jëflanteeg ñoom. Te ñooñ xam na la ak mbaaxam. Man démb am na ku ma woo koo xam ne nee na moom lu mat 3 ans mu ngi jokkoo ak moom téléphone, mais mosunoo gisante.
Dëgg la.
Te mbaax gam ko ji noonu kooku woote na ci rajo bi ba sonn, mënta jot.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la bëggoon wax ci rajo bi.
Mais yéeneem egsi na, ñu ngi koy gërëm bu baax vraiment.
Waaw, waaye daal El Hadj Assane, Ndate moom nan koy ñaanal bu baax a baax rek.
Amin, amin Diop.
Te ñi nga xam ne ñooy wax ci rajo tamit, ñuy roy ci moom. Xam nga Yàlla yenn saa yi day def loo xam ne day bëgg nit ñi di xool di xool ci lool.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que El Hadj Ndate mënu wax ne mos na wax wa kàddu bii nii. Wala ñi nga xam ne ñoom lay invité di wax di leen laaj, mu laaj leen loo xamante nii da leen di gaañ. Waaw, loolu lépp dafa am solo loo xamante nii ñiy wax ci rajo war nañ ciy roy. Di wax wax ju rafet.
Dëgg. Am na solo.
Moom wax ju rafet ju teey la daa wax.
Dëgg la ndeysaan, dëgg la, jërëjëf.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm rek, xale ko àjjana. Di ko jaalee waa CFM yëpp, waa RFM, yéen ñi doon liggéeyandoo ak moom.
Amin, amin, amin Diop. Jërëjëf Diop.
Te yéen tamit seen taxawaay rafet na ci, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, c'est normal, jërëjëf Diop, jërëjëf.
Waaw, yéen ñëpp seen taxawaay rafet na ci. Ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen ko jaale bu baax, di ko jaale waa seen rajo Futurs Médias yëpp tamit.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Waa kay, jërëjëf El Hadj Assane.
Kontaan nañu, kontaan vraiment, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Rajo Seen, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la jaale li ñu bokk.
Jërëjëf sëñ Moussa.
Man laa Yaasin, démb bu ma déggee mbir mi ba léegi, dama mel ni dama dëkk ak moom wala dem, ndax ndaxte man bi may dugg wax sa xalaat boobu, def naa ëpp na 10 at. Dama daan jokkoo ak moom lu bari.
Dëgg la.
Muy wax wax ju rafet moog Alaaji Njoogu. Mu nekk nit ñu ñoo xam ne da nga leen xool xam ne ñi ñu yar lañ.
Dëgg la.
Ñu am diine lañ.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Da nga leen di xool xam ne ñu am taalibi lañ. Man wallahi walaay Assane, démb ba léegi su may rongoñ ferul parce que ça fait dafa am fu mu ma yóbbu. Man gëj naa woote. Damay déglu rek di féliciter, di déglu, parce que li may déglu yëpp xam na, parce que am na yoo xam ne du toujours lépp ngay xam, lépp nga mën a wax. Mais tey dama léegi laa wàcc jëndi crédit 5000, dama ne du ma toog te dégguma parce que yëf yi daf ma touché.
Jërëjëf Moustapha, jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla xara àjjana.
Amin, amin yaa.
Yàlla na ko Yàlla woyofal suuf si kawam.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla fayam jëf jim doon jëf ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla fay fu mu nekk, def ko ci njabootam. Njabootam Yàlla bu nu wéet.
Amin yaay, amin.
Yàlla bu nu wéet, te incha Allah am naa si yaakaar ne du ñu wéet. Ndax seede yim ci jot a dégg ak li ko fi askan bi waxal. Wallahi yàllahi, Yàlla du seetaan yenn yi.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf.
Alaaji Asan, yow it ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Moussa.
Ni ngay tege nit ñi ci yoon yi, di leen wax jaar leen nii, doxe leen nii. Nit ñi nañuy dégg li ngay wax. Dafa am yeneen yoo xamante ne xamuñu ko. Parce que di wax nit jaareel nii, waxel nii, doxel nii, dimbali doomu aadama la.
Dëgg la.
Parce que wax day gaañ nit. Te da wax day indi accident. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal ko Futurs Médias. Man Alaaji Asan, télé ak rajo. Boo ñëwoon sama kër da ngay defee ne man xanaa foofu laa bokk.
GFM nga bokk.
Man kese. Parce que man aw ma weneen bu may déglu.
Jërëjëf Mbaye.
Sama rajo boo ko taaloon, bu ma ko fayee, boo ko ñëwee fekk ñu taal ko, RFM nga fay fekk, télé bi TFM nga fay fekk. Kon ça veut dire que li ngeen di wax dafa amal njariñ askan wi. Bu ma ci doon déglu leneen loo xamante ne neexum it, damay dem ak kenn moomu ma.
Dëgg la, nit ñi kenn moomu leen.
Wallahi kenn moomu leen. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla sutural leen.
Merci beaucoup, merci. Gërëm ko sax moom Oustaz Mor Thiam ci taxawaay gi démb, sëñ Mame Mor Mbacke am na solo. Di masawu Jo Maron, Jo Maron moom seexu Ndate Diop la woon. Docteur Babacar Diop, monsieur le maire bu diwaanu Thiès, su ma juumul. Ah docteur, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu. Di la ziar.
Jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf.
Di bokk ak yow ak yéen ñëpp naqar wi.
Jërëjëf.
Di leen ko jaal. El Hadj Ndate Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla xëpp yërmande.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Amin, amin Diop, amin.
Li ngeen wax ci yiw wi ak yar bi ak mat gi, ñun mën nañ ci témoigner lu ndaw a ndaw. Ndax xam nga moom dafa nekkoon fii Thiès correspondant.
Oui.
Pendant longtemps, su ma juumul moo ubbi RFM Thiès.
Moo ko ubbi, c'est le premier correspondant à Thiès.
Bi may tàmbali politique 2005 2006. Manifestation politique bi ma jëkk a def place de France, moom moo ko couvrir. Moom ak Mbaye Samb. Moo tax chaque jour su ma dajee woon ak moom, dama ko naan yow nag moom yaa jëkk a couvrir sama manifestation politique, moo tax moom ma lay jox cër, loo bëgg ci ñun rek Yàlla na nekk jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Chaque jour, chaque jour, ba bi élection yi jàllee, mu woo ma di ma féliciter. Naa ma rédaction yi mi may tax naa ma gars yu bëri sax xamuñu sa parcours docteur, moo tax peut-être am na ñoo xam ni leen yi mën na leen a bett, mais bu ñu xamoon sa parcours peut-être doon nañ xam ni du résultat boo xam dañ ko liggéey ci benn wala ñaari fan.
Dëgg la.
Kon ku mel noonu xam ne ay ati at yéen a ngi garder le contact. Ci mu nekk journaliste bu professionnel nga xamante ni yenn yi da daan am sax nga woo ko laaj ko ci xalaat. Et surtout ñoom xamee woon le contexte de Thiès. Et vraiment lu toll noonu su ñëwee ci kër gi fan yi sax sama yaram dafa xaw a sutante, waaye mënuma ci ñàkk bañ a addu.
Mais jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, daal di indi sama njaal ci groupe bi yëpp.
Jërëjëf.
Indi ko ci famille bi yëpp, ndax ci beneen côté aussi day ndijaay ci man.
Ah, macha Allah.
Ndaxte mook samay ndijaay ñoo daan ànd fële ci Pire.
Ci Pire, dëgg la.
Waaw, donc samay ndijaay ñoo daan ànd.
Ñu ngi la koy jaale yow tamit vraiment.
Waaw, moo taxoon daal ma doon Bu baax.
Merci, merci docteur. Kontaan
ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin yaa
Njaalu waa Thiès yëpp en tant que maire de la ville de Thiès, ndax fii la nekkoon.
Dëgg la, dëgg la. Yàlla fay la yiw monsieur le maire, Yàlla oyofal sas bi vraiment. Voilà, fëgg bopp bi tamit rapidement.
Jërëjëf docteur Babacar Diop, maire bu diwaanu Thiès, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal ak toute son équipe, parce que ñaanal leen mooy ñaanal sama bopp, Aliou, sama njaboot, waa Thiès, pour que ñu daal di am jàmm d'abord. Li ci des nag soog a ñëw ci wàllu développement. Nañuy suuxat jàmm ji, nañ ko suuxat, moom moo lal lépp. Booy seetaan image yi concernant Ukraine, vraiment da ngay xam ni jàmm rek moo am solo. Képp ku yee fitna rek, ba buñ la yóbboo ci docteur, dina xam ni yow doo ko wér. Waaw, ñu ko toppee ba mu sës, nit ku wér du yee fitna. 88 628 14 14. Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Ñu jégalu di Gërëm.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Doom baay.
Waaw Modou, ñu ngi lay ziar bu baax, Guèye.
Maa ngi lay koy ziar, di la ziar bu baax, di nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Guèye.
Waaw, di la ko jaale.
Sigi sa wàll.
Di ko jaale groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak tawfeex fa mu jëm, Yàlla na non fa mu jëm, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex.
Amiin.
Wax dañoo dem mu ànd ak lu metti. Man dama daan jokkoo ak moom lu bari ba xamanteeg soxnaam asu.
Macha Allah.
Am numéro am. Ñuy déggante te moom moo jël numéro am jox ko soxnaam. Soxna si woo ma benn jour. Am lu mu ma wax ne ma bu ngeen defati ay don de sang ak yooyu, bëgg naa ñuy jàppalante, di bokkalante, di yëngu. Te loolu moom moo ko def.
Dëgg la.
Yooyu day xew si biir, mais doo ko mën a wax. Mais man bi ma ko yëgee démb, jour ma doon arrêté journal bi, Babacar Diakhoumpa woo ma. Ba tey mënu ma ko woon gëm. Mais nag Yàlla moo ñu fi indi, dee la njëkk a bind, doog a indi dund gi. Mais nag ñu nit nañ def ci ñenn ñu nekk. Dama yëg ci oto léegi, dégg Mansour Diop di wax lu am solo si moom. Maanaam na am lu mu jàngalaat doomu aadama yi. Maanaam ñu jàngewaat si ak wax bi nga wax léegi. Mooy ci kër yi. Ñuy yar.
Dëgg la.
Xam nga nit ki baax na, baax na, mën nga ko wax boo jàkkaarloo moom wala booy nekkanteeg moom. Mais si yu mel nii rek nga ko mën a génnee. Te gis nga Yàlla sunu borom moo gën a xam ñu baax, moo gën a xam ñu bon.
Dëgg la.
Mais tey lii rek lay xaar si nit ñi, li nga xamante si nit ki lu baax. Wala wane ginnaaw, wax ko ko.
Dëgg la.
Maanaam waxal ko ko. Mais man li ma si wax, yow yéen xam ngeen li ma lay wax, Alaaji Assane, ci kër gi laa bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Ku si ne defe naa si ñoom fréquenté naa la. Kon su ma la nee am na lu ma mbaax gi ñuy wax ci moom, su ma koy dégg, mënoon naa sax bañ a woote.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye dafa am fu mu toll woon ci man ba bi mu feebaree. Mu doon jokkoo. Am jour boo xam ne maa ngi koy woo suñu jour réunion. Bi làmb ji jeexee moo ne woon antenne. Ma koy tooñ ne ko yow gars yi dina ñëw goo réunion, il faut ñu invité la. Mu ne ma man xam nga dimanche rek man maa fi nekk. Ma ne ko mais dañ lay bàyyi ba nga jël conseil ñu invité la. Mais booba Yàlla suñu borom pare na.
Dëgg la.
Ku ko waxoon ne la 15 janvier bii génn mooy sa dernier anniversaire. Non, kooku wax da ngeen di xeex.
Dëgg la.
Mais nag booba Yàlla pare na. Mais Yàlla na Yàlla am yërmande si kawam.
Jërëjëf Modou. Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Yërëm ko, yiir ko, boole ko si ñoom yóbbu sa àjjana yi firdaws yi gën a kawe.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla defal leen xolu muñ, yéen ñi nekkoon ak moom it di liggéey ak moom, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane.
Jërëjëf Modou, kontaan nañ trop vraiment. Yéen moom yéen lañ koy jaale, ci kër gi ngeen bokk. Génération Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Bisimilah soxna si.
Cheikh El Hadj Assane.
Maa ngi Kooku.
Man la Seyda Fatima Ba.
Seyda, ñu ngi ziar bu baax waay.
Ngi dellu ziar bu baax a baax.
Baax baax, jërëjëf.
Di leen masaw, di leen jaale bu baax.
Jërëjëf si sa wàll.
Di jaale groupe bi yëpp, macha Allah.
Jërëjëf.
Vraiment tiis na, metti na depuis démb ba tey buñ ko yëgee. Metti na trop.
Dëgg la.
Mais nag ndogali Yàlla la. Te nag àdduna nii la tëroo rek.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag as tuut li nga xamante ne bokk naa ak yéen foofu ci RFM. Ci ay jamono yoo xamante ne nekkul jamono yu yàgg sax. Mais lépp li may seetlu rek mooy ñëpp a baax. Ñëpp benn famille lañu.
Alhamdulilah, dëgg la, jërëjëf.
Mais nag démb bi ma ko wax, bi ñu ma ko waxee rek, automatiquement sama image bi ñëw ci man mooy mbaaxam, teeyam, yiiwam, ndeysaan. Nit ku baax trop. Yëg nit ñi aussi.
Surtout, surtout.
Wàccee boppam. Vraiment. Loolu rek lañ ko mën a sedde lu dul mbaax. Donte ne miinu ma ko trop trop trop. Mais saa su ma ko gisaan rek mbaax moom laay gis si moom.
Dëgg la, jërëjëf.
Donc di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla def li nga xamante ne mooy demam muy noppalukaayam.
Amiin.
Yàlla wuutu ko si njaboot gi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may leen aussi xolub muñ.
Jërëjëf.
Metti na, mais nag àdduna noonu la.
Dëgg la.
Te nit ñi lu ñu soxla, Yàlla moo leen ko gën a soxla. Te it vraiment dem bu mel ni it dañuy sant Yàlla, ndax ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Alhamdulilah.
Dund ci lu neex Yàlla, ci lu rafet ba dem ci. Dafa jafe. Mais nag di sant Yàlla bu baax a baax. Di leen ko jaare yéen ñëpp.
Jërëjëf Seyda, kontaan nañ. Dëgg la, dëgg la. Oustaz Mor sa desk bi, waaw, ñoom xaaj Njaga Seck, jërëjëf.
Vraiment.
Seyda, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi koy jaale ñëpp daal.
Jërëjëf Ba. Yàlla Yàlla fay la yow, merci beaucoup vraiment. Jërëjëf, jërëjëf Aliou, ñu jërëjëf vraiment, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Hadj Assane.
Waaw.
Ma lay ziar bu baax.
Jërëjëf yow.
Ousmane Ka Medina Bangol la.
Ok Ousmane, ñu ngi ziar bu baax kan.
Di la nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ka.
Di la jaale Ndate Diop. Di ko jaale groupe Futurs Médias ñëpp.
Merci vraiment.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin.
Ndaxte ñun moom wax dëgg mosuñ ko gis, mosuñ jokkoo moom téléphone, waaye daan nañ ko dégg toujours encore ci rajo bi.
Dëgg la.
Depuis bu mu nekkee kees nekk correspondant boo léegi ñu ngi ko daan nañ ko dégg ci rajo bi. Waaye lu baax lañ ko doon déggee ci antenne bi. Ndaxte ñun moom déglu lañ féete woo, lépp lu fa jàll lu ci gën a bari dañ koy dégg. Ñun moom booy dégg toujours encore lu baax ngay dégg muy wax. Da ngay jàpp ne ku baax la.
Dëgg la.
Ndaxte li ci gën a bari nit moom ni mu mel noonu lay toogee. Te ñun moo wax dëgg la mosuñ ko déggee kàddu gu ñaaw.
Dëgg la, macha Allah.
Dafa am solo lool te moom ku baax la woon, ndaxte bu nekkoon ci rajo da ngay dégg muy kaf di ree. Te loolu mu ëpp solo si nit.
Dëgg la de, nitu jàmm la woon, dëgg la.
Wallaay ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi, Yàlla na Yàlla fay la yow tamit.
Yàlla na si Yàlla teg loxo.
Amiin.
Ñi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndaxte ñëpp la. Bu baax la, Yàlla xam na yéen a nekk ci rajo bi, yéen a mbokkoon ak moom liggéey, waaye même auditeurs yi tamit noonu la leen naqare man démb.
Xam nañ ko, xam nañ ko dëgg la ndeysaan.
laa ko yëg, waaye Ci ñëpp la métti daal.
Dëgg la, jërëjëf Ousmane.
Ci mun tam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waa Jolof ñëpp ñu ngi koy ñaanal.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Jërëjëf waay Assane.
Merci Ka, vraiment ñu ngi lay gërëm di gërëm ñëpp ni nga ko waxee, bañ a juum rek, waaye vraiment ngërëm gi daal mu ngi noonu ci yéen ñëpp mbokk yi, gërëm gu am tàmbali gu amul njeexite. Gërëm Aliou Ba mi newoon ci technique bi ak soxna Yacine ci digital gi. Ñu fàttali ne ëllëg ci talaata ji incha Allah la ñu koy ñaanal moom Hadj Ndate Diop ca Pire. Yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.